TV l'officiel di def seen i commentaire ci li nga xam ne moom mooy matinal bi, parce que ñoom dañ koy suivre en direct. Loolu moom mën ngeen ko am en direct. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi seetaan, mën ngeen dem ci page Facebook bi, jàllale li nga xam ne rek mooy seen i commentaire, ni ngeen koy defee si liggéey bi ñuy def.
Commentaire constructif nag.
Waaw.
Voilà.
Pas li Yacine di bañ.
Pas li ñëpp di bañ, constructif. Li ñuy mën a améliorer ak li ñu mën a xoolaat wala.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw, fa dëgg yàlla. Parfois ngeen ne Mame Mbaye wax ji bari na. Waaw, loolu mën naa kaa nangu, am problème Mame Mbaye.
Ñu xool nu la ñu mën a wàññee wax ci Yacine, réegi bari na, ma xool nu ma mënee muñ réegi Mame Mbaye.
Ay ñu fës génne ko door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune. Mu mel ni kon ab rapport dafa génn ci Transparency International, ñu daal di koy def ci réewum Sénégal. Ñoom nag gis ngeen rapport boobee la mu wane moo di ger gi daal mu ngay wëy, mu ngay wëy ba léegi fii ci réewum Sénégal, mu ngi dicté ay loi am fii ci réew mi. Te nee nañu nag ger gi fan la ñu ko gën a gisee? Sénégalais bi ñu leen laajee, nee nañu Assemblée nationale ger gaa nga fa, justice bi suñu wàllum yoon ger gaa ngi fi, gouvernement bi it jàpp leen ne ger gi moom mooy corruption mi ngi ci biir. Kon nag li nga xam ne mooy am njëgal gura, am yokkal ci paas bi.
Mooy pot de vin.
Waaw, pot de vin yi ñuy wax noonu. Kon ger gaa ngi ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Du samay kàddu nag. Rapport bu Transparency International sur le Sénégal moom moo ko def. Laaj askanuk Sénégal lan ngeen yaakaar ne moom moo ndax ger gi wàññeeku na am Lu mu ci manti doon, jàppal ne nee nañu ger gi mu ngi wéy ba léegi fii ci réewum Sénégal.
wala wàññeeku.
Ba tey bu ñuy wax wàllum ger, wax coowal pétrole beex gaz bi, xam nga ne tudd nañ ko si kii di Aliou Sall, jot nañu ko déglu ba noppi. Loolu barke démb la woon, waaye tey ji nag ka ñu annoncé moo di Timbo, Abdoulaye Timbo, moom mooy nijaay ji la, nijaay ji la.
nijaayu
Te xam nga ne moom coowal ak Agritrans ba nga xam ne nee nañu peut ñenn ñi nee nañu moom moo jot koppar ba ñu wax ne moo waral coow li.
Moom nee na musta am.
Nee na moom nee na masta am. Te xam nga kase ba mu demee TV5 kase na lépp, nee na am na. Xam nee na nag amu ci preuve gannaaw ba ñu ko laajee ba noppi. En tout cas lu mu ci mënti doon, tey Timbo, Aliou Sall dem na, Timbo dikk na tey. Moom la ñuy déglu foofu noonu.
Enquête.
Enquête ñëwaat ba tey ci ger gi nga xam ne nee na ñu jàngoro la, jàngoro bu nga xam ne nii dafay dicté ay loi am fii ci réewum Sénégal, mu di wàllu corruption bi. Ndax nee nañu Afrobaromètre bi 2015, 53 % des Sénégalais nee nañu gouvernement bi daal seen ak doxalin ger yi kese la.
Ger yi kese la.
Seen xeex bi nga xam ne moom la ñu sumb jëmale ko ci ger gi amul résultat.
Amul résultat.
Joxewul benn résultat. 2 at la ñu def ab l'enquête, te l'enquête bi li mu wane mooy député yi ci guerre la ñuy dox, njiitu réew yi, premier ministre yi, wàllu takkader yi, wàllum justice yi, boo seetee ba ci biir guerre gi daal ci la ñuy dox.
Nga xam guerre dana fi jóge.
Ah, njëgal gura yokkal ci paas bi, ah, am teel ci li nga génneel ma kayit bi.
Natta dem.
Tamit.
Natta dem de.
Ah, day na waat, am na ñu koy bañ ba léegi nag.
Waaw, mais bëriwul nag de.
Waaw, dafa bareetu. Waaw, ki nga xam ne moom mooy Seck ndaanaan, sunu ndaanaan l'international Pape Abdoulaye Seck, gannaaw ba ñu ko jëlee ci ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi, moom nag dañu ko casé foofee sa Rome, moom la ñu def ambassadeur foofee sa Italie.
Très bien.
Sa Italie, ah kay jot na, ñam na.
Très bien, moom ñam na.
Ñam na kon.
Ana waa mouvement ñu ñamaguñu.
Ñun ñamaguñu nag, fu mu nekk nii dafay gën di màgg, ñun ñamaguñu. Waaw.
Les Échos.
Waaw, mu ngi noonu, ñu jàll ci Les Échos. Les Échos dafa dikk ba tey ci accusation yooyu nga xam ne dañu ko def ci moo xam ci ministre yi, takk der yi, magistrat yi, nee nañ ñoom ñoo gën a mën a dox ci wàllum guerre fii ci réewum Sénégal. Du samay kàddu ba tey, baromètre mondial bu corruption moo def rapport bi. Waaye it nee nañu marabu yi, sëriñ si, fa dëgg neex yàlla dañ leen di ger. Xaw ma dañ leen di ger, xaw ma ñoom ñooy geraate, parce que fu corrupteur am corrompu.
am na
Donc kay ger ak kañuy ger Ñoo bokk àtte.
ñoo yem.
Mu ngoog, chef d'entreprise yi, homme d'affaires yi, ñoom la ñu gën a joxoñ baaraam.
Maam, doguma la, nunu yi ci kër yi sax.
Dañuy ger.
Dañ leen ger.
Kon xale bu bëggee nekk ci jàmm day xaaj mburu mi jox leen.
Waaw, kon du fi jógee.
Doo ko ger noonu la.
Waaw.
Ah, am na ger yu dul nag. Non, cautionné wu ma ger, ma su ma ko cautionné. Am na enveloppe yu nekk en état de grossesse très avancé.
Yow loo xam ne yow nga xam lay wax nag de.
Moo tax ma ne cautionné moom ger. Waaw, mu ngoog, lii dama si tege ni sama baaraam, ah, Pape Ndiaye sama nee na mooy sa, xam nga sama Pape Ndiaye la, moom mu ne Pape Ndiaye nee na mooy sama Pape man.
Nee na mooy sa papa. Ñu ngi
maire bu Tëngéej dafa soof.
Parce que doom loolu de.
Doom ji Mambay la tudd. Mu ngoog.
Doom ji tudd Mambay.
Ah kay, sama turandoo la. Les Échos dañuy ñëwaat ci moom, dama siy teg sama baaraam parce que takkadeer yi man pas takkadeer mais taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram ca kaan ba.
Ñoom Soxna Fall ak ñoom, gis nga Soxna Fall moo nekk nii, moom la ñu yebal foofu si suuf. Loolu dama ciy ñëwaat parce que moom lañ fas yéene tëjee ci CAN bi ak sunu demi-finale bi. 24 heures, ñu dugg ba tey ci l'école de la corruption, wàllum ger gi. Ndax xam ngeen ne kon ger gi mi ngay dicté ay loi am fii ci réewum Sénégal ba léegi.
Bu ubbi école.
Waaw, def ko école nag. La ma waxoon Alima Ndione, non Soxna Fall, mu ne ma xam nga yow maax yow ñoo bokk université Griot, département Tagaate. Nee na maax moom.
Yéen a bokk département Tagaate. Te doo leen ci lenn nag de.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Duñ ci lenn.
Duñ ci lenn.
Ay lébu pire la.
Pire sax. Maa la wax li ay lébu. Li Aziz Sow di wax, nee na man du ma lébu. Mu nekk man lébu laa. Bu la wóoree nga def ko sa bopp.
Abdou Aziz moom it yéen a bokk clique de.
Aziz Sow fee la bokk, Mauritanie. Moom naar la. Am naa nag sama mbokk. Wax nga dëgg, ñoom Seynabou Ndiaye sa Mauritanie, ñu ngi leen di nuyu baax, sama mag yi nekk foofu Mauritanie.
Am naa ay mbokk Mauritanie.
Waaw, ñëwoon nañ fi fan yi nag, war naa leen dem seeti ji sax.
Seeti ji leen.
Waaw, sama mbokk yi nekk foofu.
Dara yàqu.
Mu ngoog, école de la corruption fii ci réewum Sénégal. Mu mel ni kon Sénégal bu fekkoon dafa nekk ci l'école ba, dama ne sañu wax ne ci wàllum guerre position bu baax la ñuy am na ko fa dëgg neex Yàlla. Est-ce que duñ si génne mention?
Très bien.
Waaw, mën nañ génne mention, peut-être pas très bien, mën nañ mention bien wala à bien, parce que très bien bi nag mooy mucc ayib. Mais am nag carton rouge lañ ñu jox de, rouge nag très bien la.
Mais très bien la ma.
Rouge très bien la. Nee nañ police, gouvernement, député, guide religieux yi, man guide religieux yi rek ñoom si jaaxal. Chef d'entreprise yi ñoom la ñu gën a pointé du doigt. 29% ñi nga xam ne ay sénégalais laaj nañu leen, nee nañ policiers yi lañu ñoo fi gën a mën a geraate. Du samay kàddu nag ba tey, waxuma de. 28% yi nee nañ chef d'entreprise yi ñoom ñooy geraate. Ñoom ni ñuy geraatee sax?
Ah, xam.
Chef d'entreprise yi.
Waaw.
Ah, doy na waar de. 24% yi nee nañ juge yi ak magistrat yi ñoom ñoo gën a mën a dox ci wàllum guerre. 15% sénégalais bi ñu leen laajee, ñoom dañoo gis ne fii ci réewum Sénégal fonction publique bi, ah, boo bëggee do jël am seeni service dara mu gën a gaaw, faaw nga graissé.
Graissé.
Waaw, faaw nga retaxal tuuti.
Maam loolu.
Ndax pilule bi mën a jàll.
Ay. Négal ma noppi sax, ci télé lañ laas.
Mu ngoog, laas dafa génne ci bu ñuy wax wàllum guerre jamono ji nga xam ne njiitu réew président Macky Sall, yow yaa ngi ne réew mi am na xaalis, waaye dafa mel ni président Macky Sall doxul ci loolu, ndax boo seetee ba sa biir agence yi, train de vie bu état bi dañ ko wàññi. Parce que li ñu doon dundee peut-être diis na, budget bi antalatu ko. Léegi lu toll ci 15 ci ay agence supprimé nañu leen, kon dañuy rationaliser li nga xam ne moom mooy dépense bu état bi. Loolu nag c'est une bonne chose, parce que am na say agence yoo nga xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla dañ doon caser clientèle politique bi rek.
Dëgg la de.
Donc bu ñu leen éliminer, dañ leen war a éliminer.
C'est de bonne guerre.
Waaw, c'est de bonne guerre.
Dakar Times.
Dakar Times dikk ci Abdoul Mbaye ma nga xam ne nekkoon na fi élément jëwriñ yi, du ñu tuddoon ko si wala sax moom mu bokk si ñii di wax ci mbirum gaz et pétrole bi, di gën see tuumaal ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall. Moom nag waxtaan wi nga xam ne jot na ko si Dakar Times, jàppale ne moom gën na saa génne ay kaddu ngir nag gën a xóotal mbir yi. Ne fa mu tegoon ab tànkam teggi ko ba tey nag si coowal pétrole bi gaz bi. Kon nag boo seetee ba si biir moom tuuma yi daf ko gën a dëggal. Moom Abdoul Mbaye nekkoon fi ilimaanu jëwriñ yi.
Direct Info.
Direct Info dafa dikk ba tey ci mbirum Petrotim ak audition bu division des investigations criminelles. Valse ba mu ngay wéy ba léegi. Ndax ñu ngay jaabante. Nee nañu nag faw Aly Ngouille Ndiaye moom it mu ñëw. Ndax nee nañu Aly Ngouille Ndiaye moom, Abdoul Mbaye moom moo ko wax. Moom moo defoon benn faux rapport. Faux rapport bi ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye moo ko présenté. Kon nag faw mu uy ji wax lan fan la ko teg, du samay kàddu. Yéenekaay bee ko wax.
Mais moom mi di seen njiit, je suppose, Aly Ndax dana dem di wuyu ji ay élèves am?
Aly Ngouille Ndiaye. Ah, war na mën a wuyu ji na fii daal. Je pense que le chef de l'État moom moo mën a gul wuyu ji, kenn mën a gu ko woolu. Le président de la République, ndax position bi maam. Le reste war nañ mën a wuyu ji. Fii ku fi tekki sa ndombal tànk war nga mën a wuyu ji. Ali wax Aliou Sall mi jor woon sax muy tekki ndombal tànkam ngir wuyu ji. Peut-être nit ñi sàkku nañ ko woon ne faw mu tekki ndombal tànkam, te na tekki ndombal tànkam, parce que caisse fi mu nekk, caisse de dépôt et consignation, mën nañu wax ne gafak réew mi la. Denc gi foofu la nekk. Waaw, léegi nag faw ñu bëri laaj na kon war na tekki ndombal tànkam dem wuy ji. Du ñàkk pression boobu moom moo tax mu tekki ndombal tànkam. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye ak nag Franck Timis moo xam kañ la bët di set. Wool ñu ngi leen di xaarandi sa division des investigations criminelles. En tout cas loolee la Direct Info génne. Ñu jàll ci L'Observateur, yéen a kay Groupe Futurs Médias. Nee na nag Khalifa Sall c'est la dikk, moom maire bu Dakar ba woon. Xam ngeen ne kon njiitu réew président Macky Sall dafa génnoon ab décret sàkku si moom ñu jëlee ko si bopp mairie ba. Ba looloo tax sax moom décret boobu jàll. Ñoom nag ay avocat dañu ko attaqué woon décret boobu, yóbbu ko ci Cour suprême, waaye nag mënees nañu wax ne cassation ba mujjuta jàll. Kon nag ba tey Aliou Sall kon la mu bëggoon mujjuta antu. Kon nag du nekk maire ba léegi nag, wax fa dëgg neex Yàlla.
Yàlla baax na, Le Quotidien.
Yàlla mu ngi noonu, Yàlla waxul kenn dara. Le Quotidien dikk ci Cour suprême ba nga xam ne dafa rejeté recours bu kii di Ali Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Bu Khalifa Sall, ñoom ñoo bokk Sall leen gi. Kon nag looloo tax yéenekaay bi tudd bind Khalifa éliminé de la mairie. Kon nag wax fa dëgg neex Yàlla, Khalifa Sall mi ba tey buñ dikkaatee ci li nga xam ne moom mooy L'Observateur, parce que dafa am benn affaire Dafa am si benn affaire boo nga xam ne faw ñu wax ci L'Observateur ci Khalifa Sall ba tey, parce que ñu bëri dañoo njoxtu ni président Macky Sall da doon xaar, parce que yaa ngi fàtte ci dialogue bi mu ne grâce mënul am tant que épuisé ñu voie de recours yëpp.
Dellu ci L'Observateur.
Fu mu nekk nii, bu ñu jàppee ne épuisé nañu voie de recours bi yëpp, kon nag grâce bi dafa mel ni bind nañu ko ba noppi. La moo si des signé ko, Khalifa Sall génne. L'Observateur foofu la génn, nee na nag signé nañ ko ba noppi, dafa mel ni rek génn utal ko numéro. Mu génne moo ci des.
Kon mën nañ jàpp ni daal fii ak Tabaski, fii ak 2 weer dina.
Waaw, ñoom waa Talaatay Ndeer.
Même pas.
Ñoom ay dem boo duñ jot a Talaatay Ndeer. Waaw.
Nga ne talaata nag duñ jot a taal kaas ba da laa naroon a wax.
Fii nag am duñ kaas, xam naa xaw ma nag fan la ñu war a dem, ban case des tout-petits la ñu war a dugg.
Sama bos.
Comme nag xaw ma amul case nag, xam comme te Ndeer ay cage la woon. Xaw ma nag ban kër la ñu war a dem pour defee ko Talaatay Ndeer ja. Aja soxna Aïda Mbodj, en tout cas ñoom nee nañu Khalifa Sall na génn ci kaso bi dem tabaskee sa këram, lu ko mooy Talaatay Ndeer dana dekkuwaat. Comme ça nag décret bi bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ma neen sax ñoo ne génn dama noppi, kon nag Talaatay Ndeer warees naa mën a ñàkk. Ñu àddu jëmale ca Cour suprême ak caution Cour suprême ma nga xam ne dëggal na kàddu président Macky Sall. Moom Sud Quotidien foofu la génne. Kon nag Khalifa Sall dafay desandi di bañ a nekk maire bu Dakar. Ñu jàll ci Le Témoin. Khalifa Sall kon rek débouté, kon recours am bu nga xam ne defoon na ko jàllul. Li ko dese kay moom muy dem ca CEDEAO, ëttu attekaay bi nga xam ne moom moo ëmb réew Afrique yu sow jant. Kon Khalifa Sall foofu lay demi ji. Ñu jàll ci Critique. Critique dikk ci ki nga xam ne Messi la ñu koy woowee, Cheikh Ba, moom la ñu dénk léegi CDC gannaaw ba ñu fa jëlee Aliou Sall.
Mooy directeur caisse de dépôt.
Waaw, de consignation. Voilà, yéen kaay bi ne en tout cas daal Macky Sall ka mu fa teg xam na ko te wóolu na ko. Kii Medina la dëkk, moom la ñuy wax Messi. Waa ñu bëri njort ne moo war a xëccoo kon ki nga xam ne rek moom mooy Bamba Fall. Ah sukki, waaw, moo war a xëccoo kon Bamba Fall mairie ba, sama directeur campagne.
Yow.
Kon war naa Yow sukki, kii mooy sa sponsor kon ah.
Ah yow, mais Bamba yow. Yow loo wax na nga ko xam.
Non, sukki nee na Bamba Fall moom mooy Waaw, dañ koo gëm.
Bamba Fall waa Medina dañ ko gëm de. Eh, sama ñoom bàjjen Asugay yooyu.
Dañoo gëm Bamba Fall, sama directeur campagne.
Dañ koo gëm.
Kon leer na mu nga ko. Ñu jàll ci Réew mi Quotidien ak Oxfam ma nga xam ne coowal borom ñaari tur yi moom mu ngi ci yàddu ba léegi. Nee nañu nag dafa am benn dossier bu nga xam ne moom moo ko gën a enfoncé, te dossier bi mi ngi xewee foofee sa Maroc.
L'évidence.
L'évidence génn dikk ci ay infrastructures yi nga xam ne dañ ko war a mën a taxawal foofu sa diwaanu Casamance ngir gën a mën a suqaliku, gannaaw ba jërum ñu dénk wàllum infrastructure moom moomee di Dame Diop amalee fa ab tournée. Moom nag nee na bokk na ca formation professionnelle ab centre bu ñu fa bëgg tabax, wàllum tourisme métier bi ñu xool centre ba ñu koy tabax foofee sa diwaanu Ziguinchor ngir gën koo suqali. Ñu jàll ci Vox Populi, comme te temps bi daf ñoo kii. Demi-finale bu sunu gaynde, jàppale ne kon leer na, ñoom nag ñu fës kéene jàkkaarloo Tunisie. Ñu defante bi nag dana nekk ndax 19 match si boo interroger histoire, 19 match, juróom-ñaar yëpp, juróom-ñett yëpp jàppal ne kon Tunisie moo ñu ko gagné. Ñeent ya Sénégal am ndam, juróom-ñaar ya dañu ko nul.
Yàlla baax na, Le Soleil.
Le Soleil dikk ba sunu gaynde yi Tunisie la ñuy jàkkaar lool, moom foofu la xamle.
Nañu woo Tassel mu wax ñu la ñuy génne.
Salbe dama koy woo. Moom après lay doog a woote. Salbe tamit nag. Salbe Salbe Après yaay woote.
Da koy laaj, da nga koy laaj.
Yow téléphone baa ngi nii, wooteel dégg ñu jël la léegi. Ñu nekk ci sunu ñoom it ay gaynde lañu ah, sunu taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee sa kaan bokk ci mel ni kon Soda Thiam bu RFM nee na nag am jëkkër ba nekk dem ñu nekk.
Ma xool ko, Soda Thiam, c'est pas la sœur à
Soda Thiam bu Ndeye Khady Thiam Talla, moom moo nekk noonu. Les Échos la, mu ngoog Soda Thiam mi ngi noonu, moom moo si nekk, gis nga. Moom ne moom moo nekk Soda Thiam moo nekk nii, rakku Ndeye Khady, moom moo nekk RFM.
Ah, moom ma nga ca.
Nee na am jëkkër ba noppi dem nag mission neexul, waaye terewul seen borom kër dañ leen di encouragé. Abi Diallo bu RTS nee na nag moom jëkkëram ci boppam moo koy encouragé, kon nag Yàlla baax na.
Bien.
Koumba Dia gradin.net nee na du yomb nag fu góor ak ay jigéen di daje fa buuxante bi am, waaye ñoom du ñu may dara. Ñoom jigéen ñi. Soxna Fall bu Zik FM Sen TV, kii mooy chéri Aliou Diop. Aliou nee na moom la nopp.
Aliou Aliou dafa war a toll
Kaf ci réew. Kaf ci réew. Nee na moom ñoom ñi nga xam ne dañuy def télé di def rajo en même temps dana metti si ñoom. Mais terewul liggéey bi li mu laaj daañu ko def ba mu jeex. Fatou Kiné Silla nee na c'est pas évident ñuy couvrir CAN, mais terewul nag ñoom dinañ ko joxe ba mu jeex parce que liggéey lañ leen fa yóbbu.
Mais c'est toujours bien fu jigéen góor nekk rek jigéen war Jamono ji ñu toll nii sax.
Jigéen mën na faa nekk. Mi ngi nii. Maa ngi taxaw nga taxaw.
Waaw.
Waaw, dama gisagul nag jigéen bu dem ci arène ba jàkkaarloo góor ne dañuy bëri.
Non, loolu mënul nekk nag.
Waaw, kon nag parité bi
Doole yi yemuñu. Mais xam-xam yi mën na tolloo. Xel la, yenn liggéey yi xel la rek. Waaw, journalisme bi xel la.